Mbokk yi topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di leen dalal ci tënkum xibaar yi. Dañu koy door ak élection législative yi. Jàpp nañ ko 31 fan ci weeru juillet. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di E-Media, njiitu réew mi Macky Sall moo ko xamle ci conseil des ministres bi mu doon amal démb. Moom nag xamle na ne opposition bi ñoo doon def lii di spéculation ngir rek lëndëmal xelu askan wi ci di leen xamal naan leen élection législative yi du am. Ci noonee la dellu siwaatee ci lii di résultat provisoire yi ñeel élection locale yi. Moom Macky Sall muy rek dëggal li nga xam ne moo di ndamu Benno Bokk Yaakaar. Nee na nag opposition bi ñoo bëgg a def lii di tentative d'intoxication te muy rek nelawal askan wi. Kàddu yooyee nag, njiitu réew mi mu ngi ko yëkkati ci jano bi mu doon amal ak kii di secrétaire national exécutif bu parti bi du APR. Ci conseil des ministres boobee nag, moom njiitu réew mi ñëwaat na bu baax ci lii di TER bi. Macky Sall di rek soññ ministre yi nga xam ne ñooy yëngu ci yooyee wàll ci ñu lancé lii di deuxième phase bi jëm ci TER bi, te rek muy kii di ministre des finances et des budgets ak kii di ministre de l'économie, ci rek ñu wut lii di ay partenaires techniques ngir liggéey boobee. Ñu àddu ci mbasum Covid 19 ak tolluwaayam ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci ministère bi ñu dënk wërgu yaramu askan wi, tey ci alxames ji yemook 3 fan ci weeru février, 45 cas yu yees ñoo amee mbas mi si 1286 test yi nga xam ne def nañ ko. Ci cas yooyee, ñett yi dañoo jaxasoo woon ak waaye tawat yi, 42 yi ay cas communautaire lañ, te rek mooy ñi nga xam ne dañoo amee mbas mi te xamuñu fu ñu ko jëlee. 20 cas yi nag ci Dakar lañ, 22 ya ca topp nekk ci réew mi. 245 wér nañ bis ni ki tey, benn doomu aadama daal di see faatu. Fii may àddoo nag, 2024 ñoo des ci lalu hôpital ya ñuy rek toppatoo seen wérgu yaram. Am na nag xibaar bu yees ci mbas mi. Bu ñu sukkandikoo ci professeur bii di Souleymane Mboup, di président fondateur bu IRESSEF, gis moom nag li mu xamle mooy ne rek gis nañ sous variant bu bees fii ci Sénégal. Sous variant bi nag bu Omicron la, ba tax na rek muy woo sénégalais yi yépp ci ñu gën a fonkaat lii di mesure barrière yi. Ñu àddu ci tàggat yaram ak CAN Cameroun bi. Sénégal nag moo dóor kii di Burkina Faso 3 bal ci 1 ci demi-finale bi nga xam ne mu ngi ko doon amal démb. Tax rek mu yóbbuñu ca final ba, ñu war ci nag daje ak Cameroun wala Égypte dimanche 6 fan ci weeru février. Ndam li nag moo tax ba démb fépp ci Sénégal doon riir, askan wi kontaan ba génn di fësal seen mbégte. Ba tax rek njiitu réew mi Macky Sall, mbégte moomu mu félicité Aliou Cissé ak gayndeem yi tax mu génnoon di jubilé ak di saafonteek ñi nga xam ne ñoo di supporters yi. Mu rax ci dolli nag, moom njiitu réew mi mu daal di jaajëfal bu baax gaynde yi, daal di wax ne démb xarañteef dëgg lañu wone. Moom njiitu réew mi nag daal dinaa soññ gaynde yi si ñu mànkoo andi coupe bi, ndax rek ñu mën a bind li nga xam ne mooy nag lu njëkk ci histoire Sénégal, doon nag lu gën a rafet ci histoire bi. Jamono ji nga xam ne nag askan wi yëpp ñu ngi doon kontaan ba génn di rek fësal seen mbégte ci match bi, ñaari góor jigéen moom lañu bett ñu nekk di sëy. Ñaañi nag, kenn ki mu ngi tolloon ci 35 at, keneen ki toll ci 16 at. Seen nas ndaw daal moo leen seen ñu nekk ca kaw teraasu juma ba nekk ca Sicap Crac Amitié Baobab, ñu nekk rek di def lii di relation sexuelle, te muy rek ñaari góor yuy sëy. Jamono ji nag kenn ki mu nga ca police bu jëppal, ñu rek koy toppee lii di acte contre nature. Dañuy jeexal ak njàng ak njàngale mi. Ginnaaw génn bi nga xam ne ndongo yi ci Sénégal yépp génn nañ ko ci mbedd yi di rek naqarlu li nga xam ne moo am ci l'école yi, te muy rek ne lu toll ci 2 weer wala sax lu ko ëpp jànguñu, tax rek ñu doon sàkku ci jàngalekat yi ak kii di nguur gi ñu toog ngir indi ay saafara ci seen jàngoro. Nguur gi nag sàkku na toog ak kii di jàngalekat yi ngir saafara woowule tawat. Ba tax na rek kii di nguur gi moom tàllal na loxo kii di jàngalekat yi ci dialogue social, te rek muy ñu tegandi lépp loo xam ne plan d'action la, ñu tegandi ko ci suuf, waaye tamit mu ngi leen di woo ci waxtaan ngir rek ñëpp bénéficier wu ci. Mbokk yi doon topp 5 TV, li moo fi ruusandi woon ci tënkum xibaar. Ñu jaajëfal leen ci seen teewlu, dig leen daje ëllëg incha Allah. Laata boobu nag, way leen di topp suñuy xibaar, ngeen di abonné te di bësaale lii di cloche de notification bi Ndax mooy tax ngeen am suñuy vidéo ci saa si. Jërë ngeen.